أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب أساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, dellu siwaat ak yéen ñaareelu yoon ci wax ji nga xam ne kenn ci wahabiyuuna yi wala wahabiyuuna yu bari sax ñoo takku ngir jéem ak jéem a taqal ak jéem a tilimal ak jéem a salfaañe ak jéem a tuumaal téere bu màgg bi ñuy wax Jawahirul Maani, nga xam ne Sidi Ali Harazim Barrada radiyallahu taala anhu moom moo ko bind di ci nettali ay mbir yu aju ci Cheikh na Ahmad Tijaani akub tariqaam. Loolu nag waxoon naa ne takkatu googu jëmul fenn fudul ak pertange. La Yàlla waxoon ci diiney lislaam ne am nañu takk woon ngir nasaxal ko, seen pexe yi du mujj fenn. Nooneet la tariqa bi tariqa Cheikh na Ahmad Tijaani radiyallahu taala an. Cheikh Sidi Xaaj Maalik wax na ne damaanu rasulillahi nafi inqitaa'ihi, am nañ damaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne tariqa bi du dakk mukk, day continuer ila yawmi diini, fu lislaam yem fa lay yem. Waaw, feeg lislaam a ngi ci kaw suuf. Noona nga xam ne nag tariqa bi wala lislaam mën naa am ak yàqu-yàqu gu bari wala ay mbir yu bari yuñ ci yokk te bokku ci tariqa bi itam, même dund googu rek lay dund. Waaye saa su ne rek deesul wax ne tariqa bi jóge na fi wala boog lislaam gi jóge na fi amatul. Kon kenn dootul wax ne tariqa bi jóge na fi amatul. Lislaam gi nag comme dees koy taqal, dees di taqal tariqa bi, lislaam gi comme dees koy fexeel ak di ko saboote ak di ca jéem a indi ay sikk, naka noonu itam tariqa bi. Waaye nag Yàlla lu mu teel boppam kenn mënu ca dara. Yàlla nag buy tee dara daf koy téewee ci ay nit. Waaw, lislaam gi dafa am ñu ko doon défendre ba ci sunu joon Yàlla tey ba ilaa yawmi diini itam. Tariqa bi itam loolu itam du ko ñàkk mukk. Yàlla nañ bokk ca ña nga xam ne bu ñuy tax bu Yàlla di téye tariqa bi ñu bokk ci jëmm ya nga xam ne ñoom la ñu utiliser, ñoom la Yàlla teg foofa. Yàlla nañ ca bokk, amin. Ndax kat bokk ca xéewal la rek, du njàmbaar du dara, waaye Yàlla ci mbaaxam mën na koo def ku nekk, Yàlla nañ ca boole. Kon nag pexe mu nit jógal tarixa bi itam, sam pexe neen na laata nga koy jéem a sax di nas. Moo tax koo gis rek dees ko da nga koy yërëm, ndax ci coono rek lay dëkk, tabarakallah. Ma ne ñoom nag tegoon nañ seen dil, tuddee ko Jawahirul Maani fi mizaani shar'i, sharia boo xam ne na ñu koy wax maîtriser wuñ ko, buñ ca bëggee peese dara balancé dana yàgg rës, ndax kiy peese xamut poids yi, xàmmewu ko, xamul luy kilo luy liibar, xamul sax nu ñuy tegee ab balance. Kooka bu bëggee wazn dara bi mizaani shar'i te fekk sharia boobu moom xamu ca dara, du peese lu jag. Ku nekk nag ci ñoom ci dil bi ñu am luñ la dénk, am ku ñuy wax ci ñoom wahabi yu ne ñu koy wax Moussa Cissé, moom lañ dénk ne ko lu ñuy tuddee wahdatul wujud, na nga fexe ba loola nga mën koo génnee ci biir tariqa tijaan. Ma ne nag képp koo xam ne dañ laa sant ne la lu li munta nekk fexeel ba mu nekk, nar nañ laa sonal. Moom nag yëgul ne liñ ko sant munta nekk, waxuma la munta nekk sax, waaye moo proposé pour ñu sant ko loolu, ndax mooy wane ne xam na ci wahdatul wujud dara, xam na ci tariqa bi dara. Ñu ne ko wahdatul wujud gi ngay woote yow mooy gan, mooy lan, lan mooy wahdatul wujud ci yow?
Mu ne wahdatul wujud mooy maasale, maanaam jaam ak Yàlla mu nekk lenn, nga xam ne lépp mën nga koo joxoñ ne Yàllaa ngi nii. Mën naa kooka loola ngay joxoñ, mën naa nekk nit, mën naa nekk asamaan, mën naa nekk aw bëy, mën naa nekk ak garab, mën na loo joxoñ rek boo ne Yàllaa ngi nii juumoo, ndax lépp Yàlla la. Waaw, lépp bu nekkee Yàlla moom, yow nga nekk Yàlla, Yàlla nekk Yàlla, ana jaam bi? Jaam bi mooy kan moom? Su boobaa jaam du am. Ñu ne ko waaw, ñun de xam nañ ne lii ngay wax yow tuddee ko wahdatul wujud moom am nañu ko gëmoon ci ay jaamukati xërëm ak ca indien yaag ca maanaam kii yu yàgg ya, falsafaat yu yàgg ya, loolu amoon na fa moom. Waaye itam dëppoo nañu ak yow itam ni ki ngëm-ngëm bii moom ngëm-ngëmu kéeféer la moom, kii moom kenn du ko gëm, ab jullit mënta gëm loolu. Ñan ñoo wax loolu? Ñoo tijaan yi ñoo ko wax, ñoo wax ne yow Moussa lii ngay bëgg a indi, lii nga tuddee wahdatul wujud, lii moom ak kéeféer la moom, képp ku ko gëm rek yéeféer nga. Laata ngay agsi yow Moussa lañ la ko wax ne la kii moom yéef. Am nañu ci bind ay téere yu bari te bokk ci tariqa bi itam, te loolu ñépp dëpp xel sax nanguwul ab jullit di gëm loolu. Waaw, léegi nag yow loo nar? Mu ne ci yéen ñooñu laa jëm si, yéen ñooñu naan gëmu leen ko ak ngëm-ngëm bi yéeféer la, yéen laay ñëw pour taqal leen ko yéen. Loolu nag dana jafe nga jub ay nit bëgg leen a taqal dara, nga wax leen li nga leen bëgg a taqal, ñu ne loolu kee yéeféer rek koy gëm. Yow li ngay wax nii yéeféer rek koy gëm, nga ne leen ci yéen laa jëm, yéen ñooñu di ko jéem a weddi naan kéeféer la, ci kéeféer googu ngeen nekk yéen. Loolu li muy tegtale nag mooy Moussa mii di ñëw de, ñun ñii di ay tijaan de moo ñu gën a xam tariqa bi, moo ñu gën a xam mbind mi, moo ñu gën a xam téere yi. Daf maanaam bu liiree dara day comprendre lu gën a garaaw lu ñuy comprendre ñun, ndax ñun ñi ko wax ne affaire bi ak kéeféer la nag jàng nañ téere bi de, am nañ téere bi de, am yeneeni téere itam, am téere yu mu amul moom. Su fekkee dem nañ ba d'accord sax moom am na benn téere, waaye daal lañ ca xam moom xam naa xaaju xaajaat ba xamu ko ca, lañ ca am itam xaaju xaajaat ba amu ko ca, lañ ca man itam xaaju xaajaat ba mënu ko ca, lañ ca déggee itam xaaju xaajaat ba déggeewu ko ca. Waaw, moom la mu comprendre moom ba ne loola mooy wahdatu wujud te ñun moom lañ gëm di ko woote woo, loola ana fan la nekk? Mu ne mi ngi ci seen téere bu ñuy wax Jawaahirul Maani, foofu ngeen ko def. Ñu ne ko ah, ñu de jawaahir yàgg nañ ko yër, yàgg gis ay charaam, boroom xam-xam yàgg cee def lu ne, di ko jàngale, di ko xamle, di ko nangam. Waaw, fan lay war a nekk ci jawaahir? Kon ñun ñi nga xam ne ñoo la wax ne gëm-gëm boobu gëm-gëmu kéeféer la, ñun ñooñu ñi ngeeg jawaahir nii man koo liir fa mu tàmbalee ba fi mu jeexee. Waaw, fan la ci nekk fii? Mu ne fi Cheikh di firee Seydina Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu, fi muy firee salaatul fatihi, taxawaay bu njëkk biñ taxawoon doon nañ ca wone moom Moussa dafa waxoon ne alfatixi li ma uxliqa, ni ko Cheikh firee day tekki wahdatul wujud. Ñu ne naka? Mu ne dafa wax ne alfatixi li ma uxliqa min suwari al akwaani fa innaha kaanat muxlaqatan fi xijaabi albutuni wa surati adam wa futixat magaaliquha bisababi wujudihi sallallahu alayhi wa sallam wa xarajat min surati adam ila surati alwujud wa min xijaabiyati albutuni ila nafsiha fi surati fi aalami alzuhur id lawla huwa ma xalaqa allahu mawjudan wala axrajahu min al adami ila alwujud. Mu ne loolu mooy tekki wahdatu wujud. Nu mu koy tekkee? Amu fi moom. Moom amut nenn nu mu koy teg. Li nga tuddee ne loolay wahdatu wujud te mooy jaam ak Yàlla yépp benn la, loolu amul fii. Fii li fi am mooy yonent bi la Yàlla njëkk a bind. Su fekkee ne wax ne yonent bi moom la Yàlla njëkk a bind, loolu mooy wahdatu wujud.
Kon ku génnee yonent teg keneen itam wax day am. Boo ne woon Aadama la Yàlla njëkk a bind, boo ne woon xalima la Yàlla njëkk a bind, boo ne woon ndox la Yàlla njëkk a bind, boo ne woon ngelaw la Yàlla njëkk a bind, boo ne woon loo mënti teg rek pour mu nekk li Yàlla njëkk a bind, xanaa kon loolu day tudd wahdatu wujud. Fii de li fi am mooy yonent bi moom la Yàlla njëkk a amal. Ba mu ko bindee ba noppi nag, moom yonent boobu mooy sababu yeneen mbindeef yi Yàlla amal leen. Loolu de mooy wax bi fii. Waaye Moussa daati créé, indi beneen histoire, indi yeneen wax. Mooy ci gars yi dañoo gëm ne yonent bi Yàlla dafa dagg ci jëmmam, faccal ci, dégg nga, daat ci xaba. Yooyu yëpp nekkul fii, loolu lépp nekkul fii. Te fii li fi nekk moo gën a leer, moo di ne Cheikh Ahmad Tidiane dafa wax ci suuf ne awwalu mawjudin awjadahu llahu min xadrati alxaybi huwa ruuxu sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, thumma nassala allahu arwaax alaalami min ruuxihi sallallahu alayhi wasallam. Cheikh Ahmad Tidiane ne maw ki nekk teef ki am ki Yàlla njëkk a amal laata muy amal dara, jële ko ci xadratul xaybi, mooy ruuxu sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ruuxu yonent bi moo jiitu, moom la Yàlla njëkk a bind. Te loolu Yàlla mi ngi ko génnee, mi ngi ko jëlee min xadratil xaybi. Fi mu fan la fi Cheikh waxee ne Yàlla dafa dagg ci jëmmam ji, dégg nga, faccal ci xawma lan, après facc loolu nga xam ne partie boobu nga xam ne moo daggee ci Yàlla tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne yonent boobu léegi moom Yàlla la, moom partie la ci moom. Loolu anamu fii nekku fi. Fii li fi am mooy Yàlla mi ngi amale yonent bi ci jële ko ci xadratul xaybi, te loolu mooy ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ruuxu yonent boobu ci ruux bi nag la Yàlla bindee nag, wala la Yàlla génnee, la Yàlla roccee arwaaxu aalam bi yépp mi ngi jege min ruuxihi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax ñu tuddee ko faatix, ndax moom mooy jëmm ji nga xam ne moom moo ibbeeku mbindeef yi génn ci. Te comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee na boppam faatix, te faaw ñu xam lim ibbi lan la. Maana loolu la Cheikh di firi nag ne faatix nag ni yonent bi nekkee faatix mooy nii, mooy ni mu fi jiitoo Yàlla bind mbindeef yépp, lépp li am génnee ci ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, malaaka yeeg kii yeeg leneen loo gis rek Yàlla. Léegi loolu lu mu jote wahdatu wujud fii dara. Su fekkee ne wahdatu wujud mooy jaam beeg lépp Yàlla la, fii lépp nu mu nekkee Yàlla moom, Yàlla doon Yàlla moom ba mu yàgg mu bind yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bindee ci yonent bi lépp li am. Waaw, léegi luy ana Yàlla, ana wahdatu wujud gi mooy lan moom? Su fekkee ne dañoo wax ne yonent bi Yàlla mi ngi ko bindee ci leeram, loolu itam nekkul fii. Kon booy critiquer da ngay indi fi wax ji nekk wala fañ ko bind wala dara loo xam ne lii existé na moom am na, ñu dem wax ci loolu. Waaye mënuma indi loo xam ne dara néew fa nga naan ñëw leen fii paas nangam. Loolu mën a fen mënu koo weesu. Waxoon naa ne su ma amoon benn ñaan bu ma xam ne boo ko sàkkoo ci Moussa da koy def ci saas, dama naan ko bàyyil fen. Xam naa ne bu koy bàyyi rek di baax. Léegi nag ba mu xamee ne foofu baaxul, maanaam faatixi li maa uxliqa mëntu la baax, léegi day continuer ci leneen lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu Cheikh Ahmad Tidiane di firee, te mooy alxaatimi li ma sabaqa. Comme faatixi li maa uxliqa mu ne fii moom am na feneen sax foo xam ne fa la gën a leeree, nañ ca dem, nañ dem fa mu gën a leeree. Fii moom leerul, dara nekku fi. Léegi nag ñu dem léegi déglu ko ca la nga xam ne jàpp na ne foofu la leeree, ba xam xëy na foofu ñu am fa dara.
Ci kanam tuuti mu continuer di leeral ba tey maana salaati alfatih.
Mu leeral maanaa salaatul fatihi, mu leeral ne li borom salaatul fatihi wax ne wal xaatimi lima sabax. Nga xamaale ne nag salaatul fatihi Cheikh taalifu ko, maanaam salaatul fatihi Cheikh taalifu ko, Muhammad al Bakri moo ko taalif. Donte la Cheikh nee na Muhammad al Bakri taalifu ko, waaye daf doon ñaan Yàlla pour ñaan Yàlla wan ko salaatu boo xam ne mboolem secret salawaat yi, mboolem secret julli yi dañ caa nekk. Nee na Yàlla yebal malaaka ñu bind ko ci alaway leer ñu andil ko ko. Loolu moo tax ñoom dañoo gëm ne salaatul fatihi waxu Yàlla la. Moo tax sax kii wirde salaatul fatihi ci tariixa tijaaniya da ngay gëm ne waxu Yàlla la, da nga koy gëm. Boo ko gëmul sax ñenn ci ñoom dañ lay wax ne boobaa du la amal njëriñ.
Ba mu xamee ne fële baaxul nag, te mooy alfatixi lima uxliqa, dafay tuxu dem ci alxaatimi lima sabaqa. Ndax moom bi muy jeexal dafa wax ne fii sax am na feneen fu mu gën a leere. Kon foofu jéem na fa jéem a jéem fena fena fen ba tooy xepp te dara jotut, dara baaxul. Léegi li ngay def mooy da ngay tuxu feneen, gëmloo nit ñi ne ca feneen fa foofu lay leere, mais fii moom baaxul. Waaw, fi mu leere mooy fan? Mu ne alxaatimi lima sabaqa bi ko Cheikh di firi, foofu la affaire bi leere. Lu réerewul ci alfatixi lima uxliqa nag du leeree ci alxaatimi lima sabaqa. Ku xam-xam li ma wax, alfatixi lima uxliqa fa la mbir yépp doore. Bu fekkee ne foofu leerul, fa mbir yi di jeexee mënu faa leeraat. Waaye wahabi buy wax dara, même bu fekkee loolu fen la, dana wax leneen loo xam ne jotawul ak affaire bi dara, comme ku lay jox ab information wala ay wax, loola mu lay jox noonu nekk ay fen. Loolu mooy lan? Li mu dugal nii taxu ko jóg nee na, waaye dafay dugal rek pour nga xamaale ko yow mi koy déglu, xamal ne li nga koy dégloo loola ay fen la moom. Lan la wax? Mooy fatixi al fatixi, salaatul fatixi Cheikh taalifu ko, loolu de information. Salaatul fatixi Cheikh taalifu, kan la koy xamal? Évidemment wahabi bi nga xam ne moom xamut dara ci Cheikh, xamut téere, xamut dara, xamalu ko tijaan moom, xamalu ko, wala boog mu koy jéem a xamal ab tijaan bu jàpp tarixaam di ci góorgóorlu. Déedéet, moom wahabi bi xamut dara la koy xamal. Moo tax it kooka mën nga koo fen wax ko leneen loo xam ne amut, mu mën koo jàpp. Ndax daf ne Cheikh taalifu ko, naam, loolu wax bu dëgg la. Mu ne Bakri moo ko taalif. Bakri moo ko taalif, fan la ko teg moom? Ak ban téere moo wax loolu? Fu mos a wax ndax Bakri moo wax ne maa ko taalif? Loolu amul. Ndax daa am keneen ku wax ne Bakri ko taalif? Déedéet. Ndax Cheikh daa wax ne Bakri ko taalif? Déedéet. Ndax moom daa gis Bakri di ko maanaam fan la Moussa Cissé teg ne Bakri ko taalif? Lan la, fan la ko teg? Yaakaar da ko yaakaar wala gëm-gëmam la moo jékki-jékki rek bëgg a forcer boppam, gëm boppam loola wala lan? Maanaam Bakri moo ko taalif, wax boobu fan la tege? Ndax du Bakri moo ko wax, du lañ ko ko waxal ca ña ko fekke, du kenn ku mos a wax loolu ne Bakri ko taalif. Léegi wax bi Moussa Cissé wax Bakri ko taalif, luy dalil bi? Lan mooy dalil bi? Lan la? Dara, njort gu ñaaw rek. Comme Cheikh nee na Bakri taalifu ko, waaye ci moom la jaare, daa am fu mu jógee jaar ci moom, wala boog moom moo ñaan bay Yàlla may ko loolu. Léegi Moussa gëmul loolu, na wax ne gëwuma ko, na wax ne li ñu wax, bul wax ne Bakri ko taalif. Da nga naan li ñu wax mooy du taalifu Bakri, Bakri taalifu ko, waaye dafa ñaan Yàlla ba Yàlla wàcc. Waaye nag man loolu gëwuma ko, man loolu gëwuma ko sax dëgg dul xam foo ko teg, waaye demal ba ne man gëwuma ko rek, ndax man gëwuma ko kenn du ci duma kenn ëllëg yawmal qiyaam. Waaye boo ne Bakri ko taalif te Bakri taalifu ko, aw fen la, fen moom dana ci duma nit. Yow sa gëm-gëmu bopp nag, man gëwuma, d'accorduma, duggul sama xel, nangam nangam yooyu, nga dem julli ji, amul problème.
Waaye boo ne Bakri ko taalif, loolu amaana la, maanaam ëllëg yomal qiyaam Yàlla da laa war a laaj ne la ah yow de yaa waxoon ni Bakri ko taalif, léegi lan mooy sa lay ci loolu, looy wax? Waaw, man daal dama gëmoon ne affaire mënul jóge noonu rek ci yow Yàlla, waaye faaw Bakri ko taalif rek ñu koy jéem a làqatoo di jéem a garaaw garaaw naan Yàlla ci Yàlla la wala nangam nangam, waaye daal xam dama loolu aw lay la, loolu aw lay la. Yow kay loo gëmul sañ ngaa wax ne ah man de loolu xajul sama xel, daa ti bàyyi. Waaye diwa ko taalif, loolu aw fen la moom. Waaw, fen nag moom kiñ ci war a njëkk a rus mooy Yàlla mi lay dégg. Balaa ngay rus sax yow gor yi ngay jàkkaar lool di leen fen, yow rusal Yàlla. Waaw, rusal Yàlla, rusal Yàlla ci di wax ne diwa taalif te diw taaliful, te di xamoo ci dara itam ci taalif geeg ñàkk taalif gi dara, amoo ci benn lay. Yow sa gëm-gëm sa yow daal sa xalaat rek, xawma sax est-ce que mënees na ko wax xalaat wala maanaam jékki-jékki ne diwa taalif te diw taaliful. Mu ne donte Cheikh nee na Bakri taalifu ko. Waaw, léegi yow sa wax ak waxu Cheikh ban lañ ciy jël? Yow sa wax ak waxu Cheikh ban lañ ciy jël? Cheikh nee na Bikri ko taalif, donte Cheikh nee na Bikri taalifu ko. Loolu mooy lan? Loolu mooy man sama wax moo gën a wér fuuf, maa gën a xam fuuf, maa gën a jege fuuf, maa gën a fekke fuuf Cheikh. Te yow ba ngay xam salaatul faatihi baat bi ba nga koy xam Cheikh a tax. Mosoo liir téere Bakri, mosoo di gis taalibe Bakri, mosoo dara. Yow salaatul faatihi yaa ngi ko xamee Cheikh. Cheikh moom nag moom la man taalifu ma ko, mais Bikri itam taalifu ko. Xissa bi nii la demee, nga de affaire bi amul doonte nee na noonu la demee. Mais est-ce que am na baayu Moussa Cissé wala maamam wala sëriñam wala ku ko gën a kawe di dem ku koo xam ne war naa ñeme lii? Maanaam mun mosuma gis nit ku amee fit noonu. Yow buñ ne téere bii par exemple Ahmed Lo moo ko taalif, kan moo ko wax? Ñu ne jarbaatu Ahmed wala doomu Ahmed Lo, ku takkook Ahmed Lo daal, moom moo wax ne lii saa bàyyee ko taalif wala saa sëriñe ko taalif. Yow nga ñëw ay at ci gannaaw defoo benn gëstu, gisoo dara, nga ne téere boobu ñuy wax Ahmed Lo taalifu ko, doonte doom ja nee na bàyyi ma ko taalif, doonte jarbaat ba nee na nijaay ma ko, doonte taalif nee na sëriñ ma ko taalif. Yow fi nga jóg jugee woo fi de, fi nga toog jugee woo fi, defoo gëstu, defoo démarche dara. Fi nga toog daal nga xool la da doom ja wax daal gëwma ko kese, gëwma ko bi laa dalil. Bakri taalifu ko doonte Cheikh ma reewande gu toll noonu mosuma ko gis. Bakri taalifu ko doonte Cheikh nee na Bakri ko taalif, doonte Cheikh nee na Bakri taalifu ko. Loolu mooy lan? Cheikh na Ahmad Tidiane dafa wax ci Jawaahir ne loolu salaat fatih lam takun min ta'lifil Bakri. Salaat fatih du Bakri moo ko taalif de, waaye moom moo dugg xalwa, moom moo ñaan Yàlla mu may ko, mu yankiiwal ko salaatu boo xam ne dafa am jamiu sawaabu jamii salawaati wa sirru jamii salawaat, salaatu ala nabi boo xam ne moo ndar képp mbooleem salaatu yi, yiw wa ca nekk, salaatu googu leen boole, moo am secret mbooleem salaatu yépp dafa nekk ci biir benn salaatu boobu. Taaliful, deful dara, ñaan Yàlla. Sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala daati dogal malaaka indil ko aw këyit, ñu rotal aw këyit mu wàcc ci kawam. Këyit wa lan moo ci nekk? Ab salaatoo ca nekk, ab salaatoo ca nekk. Est-ce que salaatu googu kenn mën naa wax ne waxu Yàlla la? Waxu Yàlla, waxu loolu kenn mësu koo def. Amul benn tijaan bu mas a wax ne salaatu faate waxu Yàlla la, mësta am. Mu ne doonte ti moo tax tijaan yi dañoo gëm ne waxu Yàlla la. Ban tijaan? Kan? Cheikh moo wax ne waxu Yàlla la, wala taalibeem, wala dañ ko bind ci téere, wala dangaa dasee tijaan bu koy wax nii ci mbedd mi, wala man maa ko wax man, wala kan moo wax ne Salaatu faatiha waxu Yàlla, wala mu ne man gëm naa ne waxu Yàlla la. Dafa am ko wax loolu? Amul, musta am. Téere yi bind di défendre Cheikh Ahmad Tidiane ak ay masalaam dañuy wax ne bokk na ci fen yi ñu fenal tariixa bi, wax yi ñu leen waxal ne ñoom tijaan yi ñoo wax ne salaat faatiha waxu Yàlla la. Loolu aw fen la, ñoom dañu koy bind ne lii aw fen la, ñoom dañu koy gëmee. Kon ñoom weddi nañ ne nangam waxu Yàlla la, moom loolu jógewul ci ñoom. Léegi ci kan la jógee? Ci ki koy wax kese, Moussa Cissé. Waaw, Moussa Cissé. Amut feneen fuñ bind ne salaat faatiha waxu Yàlla la. Aw këyit daal ñëw na ci Bakri ba mu ñaanee boroomam, Yàlla wàccee ko aw këyit. Këyit ga ñu ngi ci bind ab salaatu. Salaatu boobu nag mooy salaatu faatiha, moom lañ bind ci këyit gi. Nan la nekkee waxu Yàlla? Yàlla doon wax Bakri di dégg wala lan? Loolu nag aw këyit wàcc ci yow, mu jóge ci sa boroom, loolu la ñuy wax ne xalamul qudrati. Am na taalibeeb imaam Ahmad ba may def sama silsila bi ci suufiye yi fan yii paase rek wax naa ko ci. Taalibeeb imaam Ahmad boo xam ne dafa dem di julli ji fajar, mu for aw këyit. Këyit ga ñi ngi ci bind, maanaam ba mu jullee ba noppi la koy door a xool, fekk këyit ga Yàllaay wax ak moom. Waaye est-ce que kàddu Yàlla la? Du moom, aw këyit la. Maanaam aw këyit nu ñuy waxee waxu Yàlla la. Yàlla ne ko taxaaful faqra wa ana rabbuka. Loolu ci kan la jóge? Wa ana rabbuka. Yow yaa ngi jéem a ragal ñàkk te man may sa borom. Man këyit gi ki bind loolu, maanaam këyit gi fu mu jógee? Wa ana rabbuka, te maay sa borom. Moom xam na ne Yàllaay wax ak moom de. Est-ce que mën naa wax ne baat yii kàddu Yàlla la? Amul. Mu ne tijaan yi dañoo gëm ne salaatul faatihi waxu Yàlla. Loolu aw fen la. Bakri moo ko taalif, aw fen la. Mu yokk ci beneen fen ci benn une minute de. Mu ne moo tax tijaan yi dañoo gëm ne waxu Yàlla, loolu wax nañ ko. Waaye boo koy sikkar te gëmoo ne waxu Yàlla la, ñenn ci ñoom foo déggee wax naa ñenn ci ñoom day fen, xamut sax ñu wax ñenn nag ñu bëreek ñu xamut dara ci li muy wax. Mun laa wax kenn koo xam ne moo wax ne affaire bi du la jëriñ. Amul benn tijaan bi bu sañ a wax ne salaatu faatiha ku ko jàng du la jëriñ, amut. Moo xam yow Moussa Cissé, yow mi weddi Cheikh, yow mi ko gëm, yow mi ko bañ, yow képp ku jàng salaatu faatiha am tiyaaba. Loolu madmum, loolu mooy alfadlul aam. Ngëneel loolu ñépp ko am, mooy ngëneelu salaatu ala nabi rek, muy salaatu faatiha, muy jawhara, muy bu manti doon, ku ko def am tiyaaba. Loolu moom ñépp ñoo ci yem, kenn amul benn tijaan bu sañ a wax ne diw yow doo am tiyaaba boo jàngee salaatu faatiha, amul. Képp ku ko jàng am tiyaaba. Foofu la njariñ mën a yem di. Léegi nag am lu ñuy tuddee alfadlul xaas, ngëneel loo xam ne daa dolle ko ci ngëneel yi nit ñi am nii, ngëneel yu ndaw a ndawaan yi. Am na leneen lu ko gën a rëy. Ku bëgg ca lu ko gën a rëy nag, ñaar moo am: da ngay am ndigal ci cheikh mi nga xam ne ci moom la salaatu bi jaar, maanaam moom moo ci am ndigalal joxe ko. Kum ko joxul itam, ku ko contre itam, boo ko waxee am tiyaaba. Waaye ku bëgg ci la ñuy wut nag, faaw nga jaar ci moom am ndigal. Loolu mooy benn, loolu mooy charte bu njëkk. Beneen charte bi mooy nga gëm ne Bakri taalifu ko, cheikh taalifu ko, waxuñu waxu Yàlla la de. Dañ ne charte bi mooy nga gëm ne laysat min taalifi basharin, du taalifu nit. Yàlla nag yàgg naa wax ak ay jaamam, yónnee leen loo xam du kàddoom moom. Loolu la ñuy wax xalamul qudrati, xalim ak dogal moo wàccee loolu, comme ab dogal bu ñu wàccee la. Ki Yàlla yónnee kayit woowu mu liir ko, Yàlla di wax ak moom, moom munta wax ne lii kàddug Yàlla, kàddug kalaamul abadan, du kalaam di, lii dañ ko bind. Ak ñeneen ak ñeneen. Jaam bi nga xam ne dafa juddu, ñu bind ci Ci poojam wala ci jëwam Muhammadun Rasulullah, kan moo bind loolu? Est-ce que Yàlla moo téewoon affaire bi di bind? Loolu mooy qalamul qudrati. Am na kuy wër kaaba gi, am këyit wàcc jóge ci kaw asamaan wàcc ci loxoom, mu xool gis wax joo xam ne dafa jóge ci boromam, muy wax ak moom, mais mënut a wax ne lii waxu Yàlla, déedéet. Yàlla dana communiquer ak doomu aadama bi te du wax moom Yàlla. Loolu du jeex du xaaj. Loolu du jeex du xaaj. Waaw, dégg nga xadiisul kifli boobu min bani Israil, xanaa liiru leen ko. Qad gafara allahu lil kifli, loolu kan moo ko wax? Fen mënul weesu woofu foofu. Yàllaa ko wàccee, bokkut ak alquran. Alquran Yàllaa ko wax, ñu jot ko, yonent jot ko, mu jóge ci boroom. Lii waxu Yàlla la, lii waxu Yàlla la. Salaatul faatihi ab jaama ñaan ba këyit gi wàcc ci loxoom, ñu bind ci allahuma salli ala sayidina Muhammadin il fatih lima. Kon dañuy gëm ne ki doon ñaan moom taaliful, keneen ku dul moom itam taaliful. Kon këyit gi fu mu jóge? Ci Yàlla la jóge. Ndax këyit gi ak waxam la, Yàllaay wax? Déedéet. Nangam ci Yàlla la jóge, waxu Yàlla, loolu ñaari mbir yu bokkul la. Kon loolu weneen fen la te àggagul fi mu jëm moom.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tëj li ko jiitu woon ci melokaan yi nga xam ne moom la Yàlla doon feeñee, ci melokaan yi nga xam ne moom la Yàlla doon feeñee. Ñi gëm wahdatu wujud dañoo gëm ne borom bi tabaraka wa taala dafa tajalli ci ay mbindeefam, mooy maanaam moo feeñ ci ay mbindeefam. Loolu dañ koo gëm. Léegi nag borom bi tajali gi mu tajali ci ay mbindeefam, Cheikh Atiyaani nee na ka tëj melokaan yi mu doon tajali, mooy melokaan yi borom bi doon feeñee ci mbindeef yi, ka ko tëj mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy ci melokaanu yonent bi la mujj a feeñ. Mu ne kon moom moo feeñ, moom moo tëj, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam melokaan yooyu Yàlla doon feeñee ci alam bi, alamu zuhur. Mu teg ci mu ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkk, moom la Yàlla njëkk amal ci alam bi, mu bàyyeekoo ci xijaabul butun ak suuratul ama ar-rabbaani. Mu ne waaye dañul nag di tàllalu ci melokaanu alam bi ginnaawam, ci di feeñ ci ay xeet yu wuutee ci nañ ko toftalee ci coobare Yàlla. Maanaam Yàlla subhanahu wa taala di feeñ ci ay mbindeef yu wuutee, di feeñ ci melokaan wi, melokaan wi, melokaan wi. Mu ne ila an kaana axira ma tajalla bihi fi alami zuhur asuratul aadamiya. Mu dem nag ba melokaan wi Yàlla mujj feeñee mooy melokaanu doomu aadama, wala bu melokaan wi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujj feeñee boobu mooy melokaanu doomu aadama. Maanaam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw boo xamee ne moom Yàlla amal na ko, muy continuer di tajalli. Ndax ñi nga xam ne ñooy ñi gëm wahdatul wujud, jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Yàlla duñ koy teqale, loolu dinañ ci ñëw ci kanam. Maanaam amul teqale.
Fii nga xam ne nag moom mooy alxaatimi li ma sabaqa, te ci la yaakaar te dig na ko nit ñi ni leen foofa la mbir ma di leere. Cheikh Ahmed Tidiane daf ne alxaatimi li ma sabaqa am na ñaari maana, mën nañ koo firee ñaari wàll. Alxaatimi li ma sabaqa min annubuwati wa risala li annahu xatamaha wa axlaqa baabaha sallallahu alayhi wa sallam fala matmaa fiha li gayrihi. Loolu am maanaa la, Moussa loolu da koo tëb sax, moom waxu ca. Toujours rek du junju ne am na lu fi nekk, te mel ne dara néew fi. Jenn maanaa la am, mooy ji. Bokk na ci amaana ilmi nag ngay yaatal li nit ki wax, nga wax ko la nga ci soxla nag nga jël ko, waaye waxee na ko nii ak nii ak nii, fi mahallu shahid mooy nangam. Waaye boo nee nangam nangam la ko firee, day mel ne amul meneen pirin mu fa ne. Mu ne wa kadalika, naka noonu ni ñu ko mën a firee Alxaatimi lima sabaqa min annubuwati, loolu la ñuy waxee itam alxaatimi lima sabaqa min suwari tajalliyaati al ilahiya allati tajalla allahu tajalla alxaqu subhanahu bi suwariha fi aalami zuhur. Loolu boo ko xamut da nga naan ah man de lii muy wax nii comprendre ma ko. Feeñu waayu moom moo tëj li jiitu woon, maanaam yow baat yi rek nga xam ni ci jéem a arabal ko daal, nga wolofal ko. Maanaam sabaqa mooy jiitu min suwari tajalliyaatil ilahiya ci melokaanu, est-ce que suura sax melokaan la, melokaanu feeñuwaayu Yàlla yi nga xam ne Yàlla daf ciy feeñ, maanaam Yàlla day feeñ, Yàlla moo doon feeñu, moo daan feeñ di jaare ci noonu. Man daal Moussa ni mu wax sax man comprendre ko, mooy loolu li muy tegtale mooy moom comprendre li muy wax moom. Neel comprendre ma, wax ji jeex. Ndax soo xamee lan mooy at tajalli al ilahi, soo ko xamee si ngay noppalu. Soo ko xamul nag moo di nga ne at tajalli al ilahi mooy Yàlla dafay feeñ, Yàlla day feeñ dàng nii la muy feeñu, wala Yàlla day feeñ, maanaam benn ñaari maanaa yu bon la ci am Moussa, mooy Yàlla dafay feeñ, maanaam dafay feeñ ci montagne bi wala ci nit ki, mooy dafay dugg ci nit ki nekk nit, nga xam ne Yàlla moo feeñu ci moom, moom mu daati nekk, maanaam boo ko xool Yàlla ne ci biiram. Benn maanaa la ci yi muy yor. Wala Yàlla moo feeñu loolu jàkkaarloog loolu, maanaam jëmmi Yàlla jàkkaarloog mbindeefam, wala mu feeñu yonent bi, wala maanaam moom lan la jublu ci Yàlla dafay feeñ ci ay mbindeefam, Yàlla dafay feeñ ci ay mbindeefam. Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Day feeñ ci ay mbindeefam ci naka? Day feeñal jëmmam ci kaw mbindeef yi, wala day mbindeef yi dañ dul amuñu, maanaam Yàlla di feeñ ci ñoom, di leen nekk, mu leen di nekk ñoom, ñoom ñi am, wala lan feeñ gi lan la? At tajalliyaatul ilaahiya mooy lan? Foofu la problème bi nekk. Soo xamul loolu doo mën a wax. Yàlla ba mu amagul lépp lii muy amal ci tajalli lay jaar. Liy am ci azal ilal abad lépp ay tajalliyaat ilaahiya la. Aarif bi nag wala yonent bi nag wala kenn ci gaaya nag moom mooy xam nawu tajalli bi lan la, nan naka la Yàlla tajalli ci lii, naka la ci feeñee. Wante jëmmi Yàlla di feeñ ci dara ñu koy gis moom kenn musul wax loolu, moom musul nekk itam ci jawaahir de. Loolu ma jaaxal moom. Ndax Cheikh na Ahmad Tidiane dafa wax ne xaqiqatu tajalli huwa zuhur. Tajalli buñ ko waxee rek mooy feeñ, waaye boo yemee foofu rek daanu de. Buñ ne Yàlla feeñ na mooy lan? Est-ce que jëmmam la, wala Yàlla feeñal na dara, wala def na tajalli ci dara? Loolu mooy lan? Foofu la problème ba nekk. Cheikh Ahmad Tidiane yokku ca, te loolu demal nga xooli ko ci page 186, mu ne tajalli lxaq bi zaatihi fi zaatihi li zaatihi an zaatihi, tajalli boobu la ñuy tuddee martabatu kunhil xaq. Mu ne wala tilaa li ahadin alayhi, tajalli boobu kenn mënu ko àttan, kenn mësul jàkkaarloog loolu. Jëmmi Yàlla ji di def tajalli ci kaw kenn ci jëmmam, loolu kenn du fekke. Dafa am beneen tajalli boo xam ne nag Yàlla daf koy def, mooy di tajalli ci leneen, waaye itam du ko defee jëmmam. Loolu mooy tajallihi li gayrihi fi gayrihi, maanaam Di tajalli ci leneen, waaye di ko jaare ci neneen, du jëmmam. Moo tax mu ne la maqaadir ilaahi yépp, dogal yépp tajalli la, dogal yépp tajalli ilaahi la, dogal yi. Waaye tajalli boobu nag dafa am sabab, te mooy taalluqul machiati. Yàlla namoon amal dara. Léegi nag bu demee ba amal ga war a am nag, day def tajalli nag. Ci la maqaadir yëpp di rocc, di feeñee, di rocceekoo, di am, di génn, dogal yi tàmbali fi suwaril akwaan yi. Waaw. Fa inna tilka al maqaadir barazat la an zaatiha bi zaatiha, wa innama barazat fi an gayriha bi gayriha. Kon tajalli Yàlla ak feeñam du jëmmam moom, waaye day feeñal. Ki xam rek mooy koy xam, maanaam ka xam Yàlla rek mooy gis tajalliyaat ilaahiya yooyu. Naka la Yàlla feeñee ci nàngam, naka la Yàlla feeñee ci nàngam. Du jëmmi Yàlla lañuy jàkkaar lool foofu de. Moo tax Moussa sonn na ci lool. Ñoom dañuy woote dañuy gis Yàlla, dañuy nangam nangam de abadan. Li ahlu sunnati gëm te mooy Yàlla jëmmam danañu ko may ñu gis ko ëllëg yowmal qiyaam, ñay nekk ci àjjana, wujuhu yawma idin naadira ila rabbiha naadira. Ñun itam tijaan yépp gëm-gëm boobu lañ am, amul ku am beneen gëm-gëm. Jëmmi Yàlla ju ñuy gis fii ci àdduna nag, kenn ci ñun gëmu ko, binduñu ko fenn itam, du jawaahir, du jaami, du fenn, du nang, du boo maanaam ñàkk a xam lu ñuy tuddee at tajalliyaat ilaahiya ba tuumaal ci nit ki ay pas-pas yu bon nag, loolu nag yoon la ci yoonu kéeféer. Mooy yow xamoo, ci sa ñàkk xam nga tuumaal ci nit ay yéeféer, tuumaal ci nit ay pas-pas yu bon, tuumaal ci nit ak alkande, tuumaal ci nit ak jàdd yoon. Ci sa ñàkk, ci sa biir ñàkk xam nga koy amee. Par exemple boo demee ci Jawahir, ci page 60 bi nga nekkoon yow, ci page 60, boo demee ci page 65, Cheikh Ahmed Tidiane dana fa jàngale lu ñuy tuddee kazazatul muridi min zuhuri bashariyati cheikhi. Doomu aadama boo xam ne ab taalibe la, waaye nag nite gi nekk ci sëriñ bi moo feeñ, mu am ca lu xolam wiñaaru ci loolu, maanaam gis sëriñ bi xëy na muy ree wala muy kaf wala muy kafante ak soxnaam, maanaam loo xam ne dafa àddunaa daal, dafa zahire, li ñuy wax zahire, bachariyaam kii feeñ, moom mu jàpp ne lii daal maanaam kii daal du sëriñ, kii daal nangam, tax ni mu woyefee nii daal xaqataay, dégg nga, di reet, nga ne ah kii de est-ce que mooy waaj. Mu ne loolu fa innaha min jahlihi billahi wa bi maratibihi alxuluqiya wala xalqiya. Loolu mi ngi amee ci taalibe bi, moom moo réere Yàlla, moom moo réere Yàlla. Yàlla dafay tëjal lii jamono ju ne. Noonu la ko Seydina Cheikh waxee, dafay tajalli jamono ju nekk ci aarif bi. Tajalli boobu nag mën naa ñëw fii suurati naqsin, ci melokaan boo xam ne yow ci sa bët yow dafay nekk lu doye di, waaye rek saa soo xamee Yàlla ngay xamee ci jëfam jooju nga xam ne yow dafa àddunaa ci yow wala dafa suufe ci yow, Nga xamee ci ne nekkate loolu martabatu kamal la woon, waaye yow yaa mënul woon a dégg wax ji. Waaw, dégg nga, léeg-léeg itam mu ñëw de ne def ab tajalli boo xam ci su est-ce que Yàlla mooy feeñ wala maanaam li ñuy tuddee tajalli ilaahi bi lan la? Kon neel xawma ko, moo gën a yomb fuuf. Waaw, xawma ko daal moom kenn du ci taal benn dëkk. Dégg nga, foofu wax dafa baatu tajalli moom Cheikh, Yàlla mooy tajalli ci moom. Tajalli boobu nag des fois dana feeñ nekk suuratu naqsin, des fois dana ñëw nekk suuratu kamaal. Suuratu naqs boobu nag ci bëtu ki xamut rek lay doon, waaw, moo koy jàppe noonu, waaye am na nu muy xamee ca ne ndekete, dégg nga, loolu suuratu kamaal la. Waaw, ndax boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu daan jëflante ak ay waa këram ak i soxnaam ak i nàngam, dégg nga, daf lay jox sax maanaam loo xam ne sax xëy na léeg-léeg yow doo da nga naan man sax du ma ko def, du ma ko mën a def nangam naa, fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko doon def moom. Yow dafa nekk suuratu naqs ci yow. Mu ne su nit xamee loolu nag, su nit xamee maanaam te nit ni Yàlla di defee ay tajalli, du foñ su li zuhuri basariyati cheikhi, maanaam ngir doo sëriñ bi doomu aadama la, nit la, niteem googu di feeñ ci ay jëflanteem, di feeñ ci waxam, di feeñ ci doxam, di feeñ ci melokaanam, di feeñ ci comportement comme ni ñu doon feeñee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci nga koy mën a comprendre. Dégg nga, ci nga koy mën a comprendre. Cheikh Ahmad Tidiane wax na feneen itam 79, page 79 ci jawaahir bi, wax na ca itam asma ilahiya yépp, maanaam baatu alquddus, Yàlla day tajalli ci kaw turam yépp bismihi alquddus. Fa inna ismahu alquddusa mutajallin fi kulli zarratin min alwujud. Loolu mooy lan? Neel xawma tajalli rek nga ne Yàlla nee na ha ñëpp waa ji jàkkaarloog moom, subhanallah. Dégg nga, mu ne kullul asma al ilahiya tajalla alayha bismihi al quddus. Moom Yàlla moo def tajalli ci turam yépp, jaare ko ci turam bi ñuy wax quddus. Waa tajalli boobu moom nu mu demee? Boo continuer, boo wëlbatee itam page 80, Yàlla mi ngi wax ne ki Cheikh Ahmad Tidiane mi ngi wax ne yonent Yàlla Ibrahim, lan moo tax yonent bi romb bi muy jógee ci Isra, romb yonent Yàlla Ibrahim dem ba ci Moussa, Moussa ñeme koo delloo, te bi mu rombee Ibrahim, Ibrahim ñeme koo wax dara. Mu ne li azamati tajalli lxaqi ala qalbihi bil azamati wal kibriya, ndax Yàlla rëyaayub ni mu tajalliyee ci xolub Ibrahim, te tajalli boobu tajallil azama la, ca la rëyalee sax di delloo Ibrahim yonent bi naan ko demal ci sa borom naan yii noonu, moom koy sëgg rek màggal borom. Dégg nga, boo continuer itam am na feneen fu Cheikh Ahmad Tidiane di waxee ne ci page 92 wax na fa ne laa yata'atta li nabiyin wala rasulin an yanaala min Allahi qalilan wala kathiran min al ulumi wal maarifi wal israari wal fuyudaati wat tajalliyaati wal mawaahibi wal minaxi wal anwaari wal axwaali illa bi wasitati listimdaadi min rasulillah. Benn yonent du am benn tajalli Lu dul daa jaare ci yonent bi. Waaw, loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Du am benn tajalli, mooy du am Yàlla du ko feeñ. Man lu tajalli di firi? Boo xamul neel xaw ma. Xadis bi wax ne xataa yadaa al jabbaaru qadamahu fiiha, ci sawara, fa taqul qat qat. Loola Cheikh na Ahmed Tidiane def ne loola tajalli la. Ci page 213. Wastacaara lafda alqadami li hada tajalli li kawnihi axira tajallin yatajalla fihi subhanahu bi satwati jabarutihi wa qahrihi. Melokaanub tajalli boobu la, tajalli satwa wal qahr, walam yabqa baadahu illa arrahmatu lmahad. Dégg nga, am feneen foo xam dafay wax ne wa ma fi lwujudi kullihi maxluqun yutiqu xamla tajallihi bi jamici sifaatihi wa asmaihi fi l aani alwaxid. Amul ci wujud bi kenn benn mbindeef bu àttan tajalli Yàlla jaare ko ci asma wa sifaat. Loolu mooy lan? Tajalli bi jamii asmaihi, tajalli bi jamii sifaatihi. Loolu mooy lu amul tajalli zaat de. Kenn waxul jëmm Yàlla ji feeñ, waaye Yàlla moo def tajalli jaare ko ci ay turam. Loolu nu muy demee? Jaare ko ci melokaanam. Loolu nu muy demee? Boo xamut xaw ma rek ngay wax, moo gën a yomb yëpp. Yonent bi sallallahu Cheikh Ahmad Tidiane wax na ne, dégg nga, Yàlla buy def tajalli nag nee na bil martabati lay doon. Foofu la ñuy taxawee ndax timis gi jot na. Mu ne Yàlla buy def tajalli 219, mu ne Yàlla buy def tajalli bil martabati lay doon. Wa zaatu xaybun laa yudrikuha ahadun. Loolu lu muy firi? Wa zaatu xaybun laa yudrikuha ahadun. Mu ne Yàlla moom buy def buy feeñal, wa ma baraza lil wujudi kullihi illa bil martabati. Yàlla du feeñ ci benn mbindeef lu dul jaare ko ci martaba, martabatul uluhiya, ci la Yàlla di feeñee. Wazaatu, waaye jëmmi Yàlla nag moom xaybun laa yudrikuha ahadun. Wax jooju de daa mel ne leer na naññ moom. Kon nag mën nañu taxaw foofu. Waaw, xam naa faaw ñu dellu si waat nag ci baatu tajalli ak yi ci Musaa wax te du dëgg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.